Tey feebar bi lee tribune yéene kaay ne ñaari doomu aadama day ñàkkaat nañ ca seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 73 day amaat nañ kon doomu jàngoro ja. Lu tolloo juróom-ñeent ñoo xam ne day ñu ngi leen branchel racole. Allahu akbar. Ba soob li ne léegi nag jàppal ne 30 ci doomu aadama day ñoo ca dee. Allahu akbar. 2617 ci ay cas ñoo am ci réew mi. Waaw, 1333 day faj nañ leen benn wér, alhamdulilah. 1453 day yoo xam ne nag nii ñuy addooni lée ñu ngi leen di faj. Enquête yéene kaay ne soxna yi nga xam ne maanaam dañoo war na lor de ah ak corona ji le, waaw, ñooñee moom ñaari jafe-jafe kon fi mu nekk nii moom la ñuy dund. Ndaxte nag boo sàgganee, waaw, lu tolloog 600 ci ay soxna daal dana ñàkk seen bakkan de maar day taali. Xoolal ma yow ci jamonoy couvre-feu bi le ramas bi lu tolloog 14 soxna daal wasin nañu ci ambulance. Allahu akbar. Ca Thiès ge jigéen ñi nga xam ne ñoo fa dëkk, waaw, waaye ay benn benn kon ñoom ñooy dem hôpital, jigéen ñi ëmb, waaw, ñi nga xam ne nag maanaam kon dañoo sori lool, ah ñooñee moom dañoo dematul sax nag léegi kon ca hôpital ya. Bii ba Mbodj nee na am na ci ay soxna yoo xam ne de ci biir oto yi, transport yi, waaw, ci la ñuy wasinee. Laa ilaaha illallaah. Tey corona ji lee, corona jooje critique yéene kaay nee na ñi nga xam ne maanaam dañuy faatu ba nuppi, ah ñu doog leen a defal nag autopsie, ñu ne looloo leen rey, cas post mortem yàlla, waaw, loolee mbir la de, mbir la de. Alaaji Amidou Kassé ministre ci yéene kaay gi, waaw, nee na defante bi nga xam ne kon war nañ koo defante covid ji lee 19 xeex ak moom, ah xanaa xamoo leen ne kon werante yeeg yii nii day yàq song bi nga xam ne kon war nañ koo song feebar bi. Dëgg la. Ba soli ne dem ngeeg dikk gi ci région yi day, waaw, autorisation yi nga xam ne moom la Aly Ngouille Ndiaye doon wax ne ko bëgg a korité ji digal ñaan autorisation, waaw, dama ne la Aly Ngouille Ndiaye dellu na sa ginnaaw de mardi Italie maa la ko wax, suspendre na kon autorisation ya. Source aané man kay man maa lay wax lan moo tax nag ba Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur daal di cay dellu ginnaaw. Ah waaw, Abdoulaye Diouf Sarr ministre santé, waaw, moo wax ak Aly Ngouille de xamal ko carrément ne ko ay statistique di ay xayma yoo xam ni kon def nañ ko nag ci lu jëm kon ci wàllum yorinu covid 19 ci lée. Dama ne la téeméer boo jël 80 di 80% ñi nga xam ne kon jàngoro jo kon dalee na wàll de, laaj ma fan la nu ne région wu Ndakaaru Ndiaye jël Joob gi lée, département wu Mbour ak département wu Thiès. Allahu akbar. Li tax nag ba Aly Ngouille Ndiaye ngir bañ nag feebar bi kon daal di tasaaroo ci biir dëkk bi, waaw, nee na askan wi nga xam ni kon ñoom ñoo dëkk ca tund yooyee Ndakaaru ak Mbour ak Thiès, waaw, nee na leen toog leen korite gi ak buñ korite ba pare toog leen, bu leen déplacé wu. Libération yéene kaay ne non lii kay bu doon compétition la dañ naan Ndakaaru Ndiaye jël joob jël na kubba lu tolloo 1830 ci ay cas Dakar rek maa la ko wax. L'Observateur ne test yi nga xam ne kon maanaam nag moom la ñuy def ci corona ji, xaalis biñ ci def kon seer na de le 18 mai bi, waaw, dama ne la ñu ngi toll ci 2 milliards. La ilaha illallah. Waaye gis nga mbalit ñi nga xam ne kon moom la ñuy tuur de ndekete risque wàllaate ya ca ne maar day taali. Ah waaw, professeur Mamadou Lamine Ba nee na danger dëgg moo nekk ci biir mbalit mi laa la wax. Tey corona ji moo yóbbu Abdou Karim Gueye kaso de. Tribune yéene kaay ne Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, waaw, daal dinay xamle carrément ne mësta sàkku laa lay wax nii ab njëgal naan baal leen ma juge bi attekat bi loolee amul. Coow jàkkaay ak jumaa yi lañ doon wax te am na sañ-sañ nag wax en tant que doomu jullit. Dëgg la. Abdou Karim Gueye ne baaluwuma kenn laa la wax, ubbiwaat jumaa yi ak jàkka yi dama am sañ-sañ xeex te même buñ ma bàyyee ma ñibbi sax la ma doon xeex dama koy continuer xeex ba léegi nii. Dëgg la. Abdoulaye Mbow journaliste ne yërmande waay monsieur le président jéggal leen Abdou Karim Gueye Xrum Xaax. Barki Dembo Ndiaye rek la ko fi nit ñi wooteel ngir ñu faje ko kon ca Allemagne joojee, waaye nañ leen ko jégal waaye te jamono joojee tribune yéene kaay nee na conseil supérieur ba de wàllum tribunal magistrature ba yëngal nañ ko chamboulement total parce que Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly, waaw, mujj naa remplacer kii di Mamadou Badio Camara ca cour suprême. Dëgg la. Demba Kandji de léegi nag yóbbu nañ ko palais, jóge na cour d'appel de Ciré Aly Ba moo ko remplacé. Henri Grégoire Diop, waaw, premier président cour d'appel bu Thiès daal dinañ koy affecté ministère affaires étrangères ak sénégalais de l'extérieur. Mame Mandiaye Niang directeur des affaires criminelles ak des grâces, waaw, léegi nag moom lañ def procureur général ca cour d'appel bu Ndar. Cour d'appel bu Thiès fële Aminata Ly moo ko jiite léegi. La Quotidien yéene kaay ne Macky Sall nag yëngal gësëm na tribunal ba dëggantaan. Le Témoin yéene kaay ne yëngal gësëm kon am na ca magistrature ba de. Macky Sall de daa njuuy daa fente Demba Kandji yëkkati Cheikh Tidiane Coulibaly ca kaw. Mamadou Mansour Mbaye mooy procureur général cour suprême bu bees ba. Enquête yéene kaay ne waaye wàllum phobie yi lée ak mbirum wëyu yi nga xam ne kon moom la ci kilifay nekkee, waaw, songu leen feebar bi lee laa la wax. Bassirou Bey économiste la nee na xam nga ñàkk a xeex nag ak problème boobee mooy dugal réew mi nag ci guta daaneel réew mi. Dëgg la. Phobie yooyee nga xam ne dañ cee tudd kon président Papa Diop ak Farba Senghor, waaw, boo sàgganee danañ porte plainte de. Boog soobi di ne ñoom ñaar kay seetal nañ seen bopp parce que Papa Diop, waaw, nee na am naa mbetteel am lu ma miti lool te mbir mi nag laal na ma ci xol, naxari na ma sama tur bi nga xam ne kon nañ koo tudd ci lii lay. Farba Senghor ne wàllum njuuj njaaj lu leewul ak sàcc du ma ca laale mukk. Colonel Ibra Wàcc bu gendarmerie ci lay ko yéene kaay, waaw, nee na enquête bi tudduñ ci benn turu politicien rek laa la wax dossier 2 milliards yi lay. Yéene kaay gi ne le club des investisseurs te waaw ma ngay gën a tas parce que Madiambal Diagne démissionné na, Khadim Kébé doomu Kébé ba démissionné na. Leesi ko yéene kaay ne këru Abdoulaye Sylla bi nga xam ni kon dañu koo daaneel te diwaanu Saly, te waa DSCOS ñoo def lu ni mel. Waaw, ak yàq der bi nga xam ni kon ñu ngi ko yàq deram de. Abdoulaye Sylla nee na doy na, basta. Jël na ay avocat ngir ñu geeral ko de, parce que maître El Hadj Diouf, waaw, nee na Abdoulaye Sylla ku bëgg réewam la, xeex ngir réewam jëm kanam, te mosuñu koo jox mètre carré. Maître El Hadj Diouf ne waaw, Abdoulaye Sylla li mu am yëpp moo ko jënd ci poosam, marché yi mu gagné yëpp appel d'offre la, li tax ñu koy xeex. Maître Demba Ciré Bathily nee na DSCOS ci boppam xam na ne juum na, daanu na, violation de domicile la def, yàq alalu jàmbur, jaay doole. Maître Seyni Ndione nee na Abdoulaye Sylla de li ñu koy toppee mooy nee nañ daa tabax benn miir, ay baie vitrée ca terrasse am, tabax garage ak ay toilettes extérieures. Collectif bu juróomi avocat ya de, maître Baboucar Cissé, Ale Fall ak ñeneen ñoo ca ne. Loolu de guerre la, guerre ba kay ma nga ca biir ndox ma jën ya. Amadou Ahmed Ndir ci Grand Place, waaw, nee na GPS du dara lu dul mafia mar di tali. Ahmed Ndir ne GPS googee kon moo contrôler licence de pêche yi, ku ko neex lay jox, te 15 fa ne di défendre seenu intérêt. Fii kenn mënu fee am licence de pêche wàllum crevette ku dul Saër Seck ak ay xaritam. Ay, loolu moom garaaw na di, waaye nag du garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ba gën a garaaw suñu pétrole bi. Nañ ci wax, suul gaz du ko teree xeeñ de. Baax na, te troisième mandat tamit dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.